Loolu nag su ci nit delloo rek ci lay mën a dund jàmm, ci lay mën a dund aafiya, parce que day xam ne moom kese moo fi ne, lu mu def rek boppam la ko def. Kon xam-xam mooy xam-xamu xam Yàlla. Dañ ne ku xam sa bopp di nga xam sa boroom, ku xam sa boroom nag, ku xam sa boroom sa bopp daf lay réer, sa boroom ne fi, dootoo séqatee ku dul sa boroom. Dafay mel ni foofu sax la Sëñ Tuubaa waxe woon waraa ak kullu xalqin xaqa man xalaxa. Mbooleem bindee fi da ngay xool ci ñoom àq yi ki leen bind. Loolu nag nit mënul xëy xëy rek xam ko, mënul xëy xëy rek àgg ca. Kon defaru nga mën a am ba képp ku am ak ñàkk a defaru, bu dikkee nga wàll ko sax defaru, waaye doo ñàkk fayda ba mu wàll la sa ak ñàkk a defaroom. Loolu nag lan moo ko mën a indi? Muy diine ji nga xam ne nii mooy diine ji Yàlla gërëm, te mooy diineel islaam. Islaam mooy jàmm, baatub salaam. Te nit ñi dañuy toog di wir di yaa salaam ba pare génn, nit tooñ la nga xeex ak moom, ndax kon ci tur wi la ne. Toog di sikkar yaa salaam de, génn tuuti nit yàqal la dara nga xeex ak moom. Te islam di diine jàmm, nga wëlbatiku xëy ne nit asalaamaaleykum, balaa ngoona mu def matadeeg doomu aadama. Kasa kasa, jërëjëf imam, jërëjëf, kontaan nañ imam, kàddu yi rafet na, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Kasa jërëjëf kasa. Donte ne xëy nga ne ko asalaamaaleykum, mu ne la maaleykum salaam, su ko ak mata di dalee fii ak ngoon, boo amul sens nga mere ko. Kon fan la ñuy amee jàmm? Ndeke bala ñoo am jàmm faaw ñu delluwaat ci lislaam, ñu dund lislaam. Te imaam da cee waxtaan waxtaan bu am solo, ni mu ko tënkee ci imaan ak lislaam ak lixsaan. Te lixsaan boobu dëppoog turu daara jii di daaraay ak sa lixlaas. Mu lim juróom benni ponki imaan, lim juróomi ponki islaam, waaye nag ñëw ci ihsaan. Ihsaan muy benn ponk. Ca lam ko tekkee mooy li nga xam ne akasa moo wér, ndax an taxbudallaaha la wax ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Na nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom di ko gis. Boo fekkee ne nii yow amoo itam kattanu man koo gis, kon na nga yëg ne moom mu ngi lay gis. Mais loolu sax daraja la boo xam ne nii bu kawe la, parce que nit ki su fekkoon ne teewlu ne bu dee def loo xam ne du jëfi nit, bu gisul borom bi, borom bi mu ngi koy gis, dina defar toogaayam. Ak sa te nit mënta def ak ñàkkam mën a def ak matadi mënul am ci nit. Nit faaw muy ak saa di am ay rëcc-rëcc, parce que malaaka yi loolu lañ mënutoon, moo tax Yàlla dégradé leen. Rëcc-rëcc boobu nag moo koy delloo ci Yàlla, moo koy won ne moom jaam la. Rëcc-rëcc boobu muy def moo koy won ne mu nangu ne moom jaam la. Lu mu mat mat, lu mu gis-gis Yàlla, lu mu xam-xam Yàlla, dina yëg ne akasa Yàlla moo di Yàlla. Moom faaw ci maqaamay jaam la mën a toog, te foofu akasa fi la teraangaam nekk, foofu fi la jàmmam ne. Parce que saa yoo bëgg a dem leneen lu dul jaam rek da ngay échec, parce que da ngay soxla woo loo xam ne nii akasa ka ngay bëgg a fekk ci palaasam moom soxla woowu ko. Mbaa nga bëgg a xañ sa bopp loo xam ne akasa malaaka bële li tax ñu dégradé ko, loolu yow dalaa war. Kon dafay mel ni pour jàmm am faaw nit nite yëg ne dañ koo bind ci darajaay yenent bi alayhi salaatu wasalaam di xayru xalqullaahi, ba pare akasa wàcce ko fii pour akasa mu régler akasa xaalam bi. Mu nekk war a nekk ci équilibre boo xam ne nag mooy balance bi. Dañ ne yenent bi mooy balance bi. Képp ku agsiwul ci moom agsiwoo, te ku ko paase da ngay surux. Naka ngay def nag ba toog ci maqaama boobu? Te bu ñu waxee yonent bi rek ñëpp dañuy dem ci Muhammad Ibnu Abdullah. Waaye nag nañu xool ne histoire bi ñu nettali sàng te Alxuraan wax ko, Aadama mi nga xam ne mooy Abul Basar moom yonent la woon. Waaye nag dafa dox, Yàlla di ko teete ba àggale ko ci maqaama boobu le, mu mën a nekk di yilif jamono, mën a taloore ñépp, ñépp xaj ci moom, di jëlale ak a jéggale. Su dee day tooñ it, bu tooñee mën a jéggalu. Xam nga lu waral ñàkk a jàmm sax lu ko gën a bëri, nit ki day tooñ ba yëg ne tooñ na te du mën a sukk ay bëti oomam jéggalu. Xam nga tooñ lu mu rëy rëy, tuuba ko ëpp doole. Nit lu mu la def, lu mu ngande ngande, bu sukkee say tànk ne la baal ma rek, jàmm am. Loo meran mer di nga wàcc. Te nit ñi rëy nañu sax jéggalu seen morom wala baalu ko àq bokk. Kon kañ la jàmm di am? Te loolu réere Yàllaa ko indi. Nit ki su tooñee te xam ne mata dee tax mu tooñ, bu demee jéggalu, jàmm day am. Kon ndeke jàmm mu ngi ci lislaam. Lislaam dëgg nag mooy xalbin salim, moo lay andil taqwallaahi saahir ak baatin. Nga xam ne yow sa jaamu Yàlla, sa dund Yàlla doo ko génne sa bopp, da ngay wéetal Yàlla ba yow saa yoo fekkee ne ak insaaniye daf laa dab, boo defee lu dul noonu doo rëya dem rectifié wu. Te loolu moo ñu jafe fi mu nekk. Yàlla boo nekk nag kilifa gu ñuy tudd nga am mbooloo, soo daanu woon jël bu rëy, ñoom ñoo lay faxas ne la daanuwoo, nga taxaw ne daanuwuma, te fekk da ngaa daanu. Léegi su fekkee ñi nga àndal noonu loolu la ñu gis bëgg a doxalee noonu, kañ la àdduna biy jag? Te Muhammadu Rasulullah andiwut loolu. Moom dafa wax ne sa mbokk sax bu tooñee na nga ko dimbali, waaye buñ ko tooñee itam na nga ko dimbali. Buñ ko tooñee na nga ko dimbali, waaye bu tooñee itam na nga ko dimbali. Kon ndekete xam nañ dimbali kuñ tooñ, waaye ku tooñ ba pare nga di ko dimbali mooy lan? Mu ne mooy nga wax ko dëgg ne ko yaa tooñ. Te loolu li koy indi mooy oyof, mooy defaroog biir, mooy lixsaan, mooy lixsaan bi nga xam ne ñoo ngi koy nàmpe ci xam-xamu tasawuf bi nga xam ne moom la ahlullah yi woote. Ñi nga xam ne nii dañoo fent ay tarixa andil ñu ko fii, ñu fekk ko fi muy turxu suufiyu, te ñu fekkoon fi mboolem li nit di jaamoo Yàlla, nit ñi di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla googu mooy fiq, te seen ak defaru mënta sotti. Ñoom ñu ak saa xuus ci yoonu Yàlla andil ñu li nga xam ne nii mooy cosaanu lislaam, nga xam ne sahabatu rasul yi moom lañ doon ànd ak yonent Yàlla Muhammad avant yonent bi di riñaan wala benn xeetu xibaadaat ci sariya di wàcc. Nit ñi ñu ngi doon ànd ak yonent bi di jaamu Yàlla, bu xare jotee ñu am ndigal ànd ak moom dem. Képp koo xam ne nii faatu ngi ci xare bi, dañuy wax ne àjjana lañ la garanteel. Te buñ delloosee ci xare boobu, ñu dem ci jàkkaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, toog génn ci nit ñi di wéetal Yàlla, ñu tudde leen ahlu suffa. Ñi nga xam ne nii dañoo nekkoon ci benn baa ci jàkka ji di tudd Yàlla ak sellal seen pas-pas, bañ a jaxasoog nit ñi pour ñu cuub leen ak saa ba defaru defaru goo xam ne biñ ci paree génn nañ jaxasoog nit ñi ba soppi leen te kenn mënatu leen a soppi. Kon dafay mel ni tasawuf mooy solution bi nga xam ne mooy tax nit ki bàyyi tooñ waaye bàyyi fayu. Te ñun ki ñu àndal muy Cheikh Moussa, lim ñu andil su fekkoon ne nit ñi dégg nañ ko te jëfe ko, kon jàmm dina am. Bul tooñ, bul fayu, bul xëccoo. Mais coow yu bari fi mu ne xëccoo xëccoo ko andi. Da nga fiy dégg ñuy xëccoo ay suuf, ñii di xëccoo ay kër gu seen waajur bàyyi ba dem tribunal te di ay julit. Bu xëccoo amutoon jàmm am, ah. Mais xëccoo bi du yemul sax ci suuf. Am na ñoo xam ne daraja sax dañ koy xëccoo, ñii ay dërëm. Te su fekkee da ngeen a bokk benn bëgg-bëgg te bëgg-bëgg bi takk ci bakkan te yëg Yàlla amu ca, xëccoo daal di am. Xol yu féewaloo lay indi. Bu ko defee nag suñu xol yi féewaloo, buñ demee ci jàkka ji ñu ne nu mbagg ak mbagg, tastibahum jaami'un wa qulubuhum shatta. Mu demee ci mbagg gi jàkka ji ñu riime la ñu defal ñu ay sàppe, ñu naan mbagg mbagg tàng ak mbagg ba sàppe ci ne la reet, mais xol yi def nii. Kañ la jàmm di am? Moo tax maam Abdou Aziz Dabakh, Yàlla Yàlla dolli ay leeram, chaque jour ci waxam dañ daan dégg mu naan nañ tàppe xol yi. Sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu da daaw joxe ay ndigal ñu daje ci jàkka yi ñi bokk pénc Tuub dellu ci Yàlla te balonte ak sàkk sarax. Ndax lan? Nit ñi jàmmoo. Te xam na ne jàmm bu amul dellu ginnaaw day am saayir ak baatin. Dëkk yi dañ daan daje togg ay xiiwal, jàng Alxuraan, def ay istixfaar, ba pare ku nekk jox sa morom loxo ne ko baal naa la àq. Ndax bàkkaar dañ koy tuub, waaye àq dañ koy balonte. Bàkk ak àqaar du benn, ak ba àqaar bàkkaar ak àq du benn. Nit ñi nag da li gën a diis sax la ñu mujj def àq, ndax ñàkk xam Yàlla. Kon naka la ñuy def ba tàppe xol yi? Kenn ku nekk boo xoolee sa bopp, sa moroom gis sa bopp, gis ci sa moroom, boo xoolee sa moroom gis ci sa bopp, loolu lan moo ko mën a am? Mooy ñu dellu ci Yàlla, xam Yàlla, yëg ne kenn moo fi nekk, mooy aadama ak njabootam moo fi nekk. Te kon ñun ñoo akkasaa ñoo war a defar, ñun ñoo war a nekk ay frère ak ay sœur. Bu ñu tàbbee ci lislaam te mu wér nag, noonu la ñuy mel. Xoolal li xam-xam ci réew mi, Yàlla ni li ëpp ci nit ñi xamuñu. Kon lu nit ñi xamut Yàlla, lii boroomi bët di xool di dem ak a ñëw, kenn womatu leen. Yàlla li ëpp ci nit ñi gisuñu. Mais kon nit ñiy jàng Alxuraan duñu xalaat. Kon nañ delluwaat ci fan yar bi nga xam ne moom la yonent bi doon yar saxaaba yi, suñu góor Yàlla yi ku mel ne sëñ Tuba wala Seex Tijaan wala Abdou Xaadir Jilaani doon ko yar seen taalibe yi, ñu delluwaat ci, ndax dañ leen a yar bañ mel lañu war a na mel. Dañoo dem ba taalibe mag ñi ñeewu woon saxaaba yi, ñeewuñu woon saxaaba yi ci defaru. Ñun nag ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy deretu mag ñi ci seeni sët wala seeni doom, ñuy ñee magu démb ya. Dañuy gis sax photo benn magum taalibe fannaaw ne ay xoola kii ñun au lieu kon ñu xam ne dañoo war a na mel nii, buñ déggee ay jaar-jaaram, fi mu jaar ak kilifaam, li mu liggéey, ñun akasa. Waaye ñun defe nañ ne waruñoo mel noonu, parce que ñi wuutu seeni maam te ñu ànd ak ñoom, ñoom amuñu lu seen maam amoon ba koy joxe. Loolu moo nekk ci réew mi. Waaye tarixa moom suñ ci nekkee, lan moo ko andi? Mooy tasawuf bi nga xam ne moom la imaam doon waxe, muy taqwa laaga, muy saat ga nga xam ne sell lay firi, muy waaw gi nga xam ne mooy kóllëre gi, muy faa gi nga xam ne ni mooy fatxu gi. Te defe naa ne loolu suñ ca demee, imaam bi muy wax damaa jekki ba ci yàgg ma ne sëñ Kundul, ma jox ko loxo ne ko gàcce ngalaama Cheikh Moussa, noppal nañu, parce que dafay wax wax ju rafet ju leer, waaye duggaat nag ci tas gi. Te tas googu bi mu ci duggee, yow mi aare boo toogee te xamoo, mën na la indiwaat ci leneen, mooy askaar yi mu fi wax ak ni mu tëjee adat ci abajada. Abajada mu toj ko ci baatu adat ba nga xam ne ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, ñu koy tuddee xam-xamu baatin, ñuy ñaan wala ñuy seen mbiru diggante nit ak ki mu war a sëyal, di xool tur yi di ko bind, di xool abajada bi lu mu indi ci turam, ñu xool ko calcul ko akasa. Loolu gis nga ko dafay nuru lu bari, ci benn la tàmbalee, ci 1000 la mujjee. Te daf bari na ca nag ay lunk-lunk ci ay mbind, waaye ba léegi ba mu njëkkee woon melo bu ne moo ko mel. Alif ga mu njëkkee woon moom loo bëgg a bind ci nga koy bind te moom ngay mujje. Ma ne ko kon gàcce ngalaama Cheikh Moussa, noppal nañu, parce que sonaluñu, daf ñoo jox li nga xam ne mooy jàll, muy tawhid. Arafu abajad du 28 la, 28 lettres, muy ñaar ak 8, boo ko boolee lu muy doon 10, lu mu doon wax daan yetu gi rek lay indi 1000 ba mu egg itam boo ko bindee looy am ki lenn rek. Kon nañu yëg kenn ak Yàlla kooku mu noppal ñu. La ci des yépp ay bagage la, mooy ëmb bi mu doon wax. Te ëmb boobu bi mu ko waxee laa ne Seex Kundul ëmb bii de diisoon na ci Seex Moussa, waaye moom la joxoon Maam Mor Xuraja. Waaye ëmb boobu bi la dey Seex Moussa ne la ëmbi leen, ëmbi leen ëmb yi, andi leen ëmb yi ma imbil leen ko, ku ci sëf jamaa ma ne la jamaa la, ku ci sëf doj ma ne doj la. Am na loo xam ne dalay diisal te amul njariñ ëllëg. Te li nga xam ne nii moo am njariñ mooy tax jàmm am, muy tawhid. Buñ ko amee kenn du tooñ, kenn du fay, parce que koy tooñanteel dafay nekkul. Ah mais loxo bi bu jógee mbéj la, moom loxo lu ci yoonam, ki mbéj daa bokk ak loxo, bu fi jógee ndax loxo dina béjati. Kon.
Kii mbejaate ci mbedd mi wala muy def jikko yooyu, li koy def loolu la ñuy dindi. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, nit ñee ngi julli te day yokku, ñu ngi woor te day yokku, ñu ngi asakaaka dem màkk ba ñëw te day yokku. Lan moo koy defar? Muy xalbin salim. Ala bi sikrillaahi nag tatmahinal qulub. Gis nga baatu laa ilaha illallah, lu sag bon ba tar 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 tar, loo ñàkk-ñàkk solo comme man, boo ko jëlee ci sëriñ bu mat sëriñ te nga sikkar ko, dangay dem sax ba ne bu gindee ko amutan sax baax na. Ndax nit xam na boppam, fi sa doye di yeman ak sa caay-caay ak sa suufe xam nga ko. Su ci dara yokkoo ci baax rek ak yu bari nga di ko teet, te yow képp ngay wéet di ko bàyyil sa bopp, te Yàlla lu Yàlla gërëmut la, xam nga ne lii ba nga duggagut ci lii mënoo ko. Nit ku nekk moo gën a xam boppam, te nit ki li koy tere ci moom la ne, li koy digal ak a tere moo Yàlla ci moom la ne, moo ko gën a jige bu mu xolam. Su fekkee yóbbu woon ko ci kooku nag ba mu di ko digal di ko tere te mu koy déglu, keneen ku ko digal tere ko bu la gisul dina def la ngay tere, dina du la nga digle. Maa la wax lii. Waaye dañ koy yóbbu ba akasa mu yëg ki koy digal ak tere ci moom. Ba pare nag mu góorgóorlu pour fuglu kooku ba bum lim koy digal mu di ko topp. Soo ko toppee jariñu, soo ko toppul itam nga dal ci ëkk, bu ëllëgee nga ne ah lii de waxoon nañ ma ko. Kon Yàlla dañ koy fuglu, teewlu ko te xam ne akasa da nga ko war a déglu de ba dégg ko. Waxuma samxu nag, fahmu laa wax. Samxu moom mooy dégg ak nopp rek, waaye fahmu mooy dégg-dégg bi nga xam ne moom lañ lay déey ba nga xam ne di nga mën a nekk ak nit ñi, kenn ku ci nekk tolluwaayam nga mën caa ànd ak moom. Waaye olof da doon wax naan ñaar ñu gudd bakkan mënuñoo ak saa mag ak rakk ji sax suñu yemee jikko te kenn tanewut moromam sax suñu jàppale. Bu jëkk nit ak tofam dañ daan yëkkatente ak a daanelante rek di raak, parce que dañoo yemoon xel. Su fekkee jox nañ la soxna it te ak saa nga mel noonu yaa ak moom, ci loolu ngeen di dëkk, faaw kenn tane kenn. Kon jàmm tem bii ngeen joxe lu yaatu la, te bari na koo xam ne nii ak saa ak ñàkk jàmmam biir këram la, te moom moo ko war a saafara te matul mat ak saafara ko. Xam nga jàmm su fekkee ne sukk say oom moo koy indi sax, utal jàmm parce que dala koy jaral. Waaye ndax soo réyee di nga ko def. Waaye nag léeg-léeg itam jàmm leneen andi ko lu dul sukk say oom. Loolu nag xam-xam la, lenn lu ci war nag da nga koy war a mën a xam pour mën koo jëfee. Bu ko defee doo jaawale. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naan habli tilaawa maal alaawa, waaye habli diraaya la dala daay. Gis nga diraaya dafa baax, te diraaya boobu rek mooy tax góor Yàlla mën a jariñoo li mu am. Jërëjëf Ba, ñoo ngi ziar. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Góor Yàlla bi mën a jariñoo li mu am, parce que tey su fekkee ne dangaa xam te nit ki xamul, ngeen jàppante ci mbedd, buñ dikkee ku ñu war a yedd? Ki xam, ki xam lañu war a yedd, parce que ki xamut daa xamadi. Te Cheikh Moussa waxoon nañ ne xamadi du aw saaga, mooy ñàkk xam. Da nga war a fexe xamal ko nag ci méthode boo xam ne moom nga war a jaaree ak moom pour xamal ko. Te ñëpp bokkuñu nuñ leen mën a xamale, kenn ku nekk ak niñ ko mën a xamale. Kon nga xam ne ñun dañoo am sas bu rëy, ndax yàqu-yàqu yi am na te ñun gis nañ ko, te ñu bari nag gisuñu ko far. Mooy li nga wax sàng ci sa waxtaan bi imaam waxee ba pare, ñun xam-xam biñ ñu andil mooy maxrifa, moo ñu yee tinki suñu xel ba léeg-léeg sax da ngay fikkara ba càgg nga tiit, parce que da ngay gis loo xam ne dafay yéeme. Waaw, dafay yéeme. Te loolu ngay gis bari na ñuy dund ci xaalam bi yor mbooloo te gisuñu ko. Kon yow mi ko gis nag loo war a def mooy xar sa tànk tubéy pour yaatal li nga xam pour nit ñi xam ko. Loolu nag moo waral baas bi, secret baatub laa ilaha illallah bi nga xam ne mbooleem xeetu xam-xam yi moo ci moom lañ bàyyeekoo, mbooleem lu fi xam-xam ci loolu la bàyyeekoo. Kon bu ñu xeeb dara ci xam-xam, waaye nañu xam nag li nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jariñ, mooy tax mbooleem xam-xam yooyu itam Yàlla gërëm ko. Ndax Alxuraan a ngi nii di xam-xam, di umul kitaab. Da ngay gis nit jàng ko ba mokkal ko, bu ñu wootee kaamil mu mën a tari léegi, du xam-xam, waaye mu ngi koy jural loo xam ne boo amul sa ëllëg fitna lay doon, parce que ragalu ci Yàlla.
Kon lan mooy indi jàmm jooju? Taqwa la, ragal Yàlla saahir nag ak baatin. Te it boo demee ci ponki tasawuf noonu la ko sëriñ bi waxee ba mu ko mujjee tëje ca imaamul idaali la xaw ma taqwa ilaahi saahiran wa baatin la wax. Sumtun wu jooxun wajtinaabil bidaa wa sahra wal xuslatu sumal istiqaamatan fa nihmal xasla wa saada seyxinaal idaali saawina taqwa ilaahi saahiran wa baatinan. Sumtun noppi, pourtant noppi rek day indi jàmm. A sumtu xikmatu, loolu la yonent bi wax, noppi xikma la. Mu ne noppil ci lépp loo xam ne amul njariñ. Xamoon nit su fekkee ne nii bari na histoire dikk di wax ak yow, tiim wax ba sonn tontu woo ko, day afale. Wax bu baree rek ñaare ko séq. Kon léeg-léeg noppi sax di indi jàmm. Wa joon xiif, xiif boobu nag saayir la waaye baatin la. Xiif ci yenn yi, nit ki bëgg a doxalee sa diggante dara sax pour ootal la ci, nga bëgg a jàppanteeg moom pour am jàmm, xiifal ci loolu, woor ci, bàyyi koog moom, loolu beru la. Su mastiqaamatan, loolu nag moo jafe ci réew mi, jub jub as istiqaama. Te kenn ku nekk nag li nga bëgg ci sa mbir loolu la Yàlla bëgg ci yow, muy jub al istiqaama. Te dëng gi rek moo waral ñu lay foyee. Te kilifa saa yoo ko foyee rek ak saa ñàkk jàmm ñëw. Te kilifa gu dëng faaw ñu foyee ko. Xoolal réew mi, xaw ma technologie ngeen di wax, xaw ma ñaata nit lañ ci wili fànn te ñu ay kilifa, taalibe yi dem na dañuy tëj ay kër, loolu du yee fitna. Ah, bu fekkoon ne teg ci njub loolu du am, parce que ku jub ku jubadi ñu foyee da. Dañu koy nettali ci sëñ Touba chaque jour. Mas na waxtaan ak nit ñi ci njub, dégg naa ba xëy suba taxaw ci buntu kër bi joxoñ leen garab ak ron ak guy gu daar, garabu lon gi ne coleet. Mu ne leen ndax garab gii taxaw nii mas ngeen a gis ab xale di ko foye, di yéeg ba yéegantu di ko foye? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko jub gee ko may. Mu ne leen garabu kii bii guy gii ndax mas ngeen a gis mu ami xob mbala ay doom? Mu ne déedéet. Mu ne ko jubadee ko ko andil. Xale yi ci la ñuy foyee, di fàq, di xus, di dagg luñ soxla ak luñ soxlawul. Kon istiqaama googu moom moo jafe. Te al istiqaama bala nga koo am faaw nga am al hidaaya, gindeeku. Xam nga nit ñi dañuy firee léeg-léeg gindeeku istiqaama. Istiqaama dañ koy firee njub, gindeeku. Te istiqaama njub la. Hudan gi nag hidaayatu mooy gindeeku. Boo gindeekuwul doo am ak njub, ndax boo jubee ci biti doo jub ci biir. Da ngay jub ngir yar, wala nga jub ngir police bi taxaw ci yoon wi di laaj sa permis ngir amoo nangam. Waaye juboo ngir Yàlla, parce que lim la jàppee nga joxe ca ab neexal, bu subaa doo ko defar. Boo gindee ko woon nag da ngay pare. Xam ne kii li ko fi teg saayir la waaye baatin lañ ci biir. Di nga dox ci sa bopp ba xam ne ki nga xam ne mooy yow miy dawal oto bii, ñu lay laaj ay këyit benn par benn, mbooleem këyit bu oto bi am ba ci assurance, yow ci sa bopp war nga koo lijjanti yow sa bopp. Yow ci sa bopp, parce que moo lay noppal. Su mastiqaamatan fa nihmal xas la, nee na yii nag amuñu moroom ci jikko. Nga gis ne kon jikko ji mooy sang gi, te sang gi mooy tax nga mën a nekk ak sa waa jamono, nga mat sang ci ñoom te doo leen ko wax. Loolu jikko la ak dund gooy dund ak ñoom. Bu yàggee rek jàmm am. Bari nañu fi woote woon maxrifa taal faydu seen njëlbeen ba ci Cheikh Moussa mii, li mu daj ci biiri mbokkam su fekkonte ne nii dëggalut jubalut gisul kenn képp xam-xam bi, ndax ñun dinañ ci jot li ko waa Saalum di wax ak liñ ko def, te lépp lu mu am ci ngëneel jëkke ko ci ñoom. Kooku kay roy waaye la pour andi jàmm. Ah, kooku moo indi jàmm, moo indi lislaam jow set wicc joo xam ne nii képp ku mu tàbbi ci sa xol, lu nit naqaree nekkal la naqaree nekkal mën ngaa nekk ak moom yow, parce que defarooy tax muy jigéen ji muy góor gi nag. Su fekkee li ñuy oote nekk na te ñu yëg li ñu am, képp ku ci Yàlla booleeg nit Ak num la booleeg moom seen ak nekk ñàkk a neex am na ko ci wàcc àndam. Bu dee yéen ñaar ñëpp ay góor Yàlla ngeen. Su dee nag da ngay góor Yàlla te nekkut góor Yàlla itam, yow kon soo leen jàppantee wàcc nga sa ànd. Su dee ca patron ba, su dee ci taalibe bi ak sëriñ bi, su dee ci li mu mënti doon dafa yaatu, mais dëgg ak njub rek mooy jàll. Te dëgg mooy Yàlla, njub mooy yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi nag la ñu Yàlla royloo, lépp lum ñu tegal ci saayir buñ ci tegoo rek ñun dootu ñu ñàkk jàmm. Baatin ba nag rawati ci. Ku laalul baatin sax li mu organisé ci société bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soo ci tegoo nga am jàmm yow. Mais nit ñi dañ ne ko fa ne ñukk ni ñu yekk bu naqari di topp kaneen. Nit ñi topp ñu yonent bi de, dañuy tudd Muhammad ba pare di xeex njool Màkka ci melokaan, ci jikko, ci dundin. Keneen la ñuy roy ñoom. Te loolu boo doxee gis ko mu ne fàng. Kon ndax ñun li ñuy oote dëgg la? Tur yu rëy daal lañ man, tur wu rëy. Da ngay gis koo xam ne dafay toog te toog ñu tudde ko Xaadimu Rasuul, mu ne bëreet di jóg di dem, mais waxuñu ko sax Xaadimu Rasuul mooy lan. Waaw, Baye Cheikh Wade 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 Wade, bisimilah Wade. Xaadimu Rasuul mooy jëwriñu yonent bi, liggéeykatu yonent bi, kooku xaadim la. Te saydul xawmu xaadimuhum. Jërëjëf Baye Cheikh, bisimilah Wade Wade Wade. Mais est-ce que kon leeral nañ ko li xew? Xaadimu Rasuul, jëwriñu yonent bi, nga ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la saydul xawmi xaadimuhum, sangam nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Nga ñëw ci xaadim rasool miñ la duppee yow muy sangu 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 jamono di xaadim rasool, mu ne la wa ahrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Wa ahrina, Yàlla nag ñu xiir yow Yàlla, yaa rabbana yow suñu borom, bil xidma ci liggéey, lil muminina ñeel julli li, abadan faaw, wa rahma ak yërëm leen. Mais lii ku ci sax doo am jàmm. Mais naka ngay tudde xaadim rasool boo fekkee kuy liggéey lu sax doo bëgg mu àgg? Barke borom daaru, am na ñoo xam ne nii boo buñ la rombee nga tàmbali lu baax, bu ñu sañoon du àgg. Kooku lan la? Kooku nag loolu muy def du egg ci Yàlla, day dellusiwaat ci moom. Am na jëf yu bari yéegut, ñàkk a yéeg gi nag moo tax mu delsi te fekke muccut. Am déet? Su fekkee muccul, yii xew fii yépp jëf yi yéegul la. Kon nag ku ci noppi am nga ci part de responsabilité. Te yonent bi daf ñoo jàngaloon te mooy suñu royuwaay. Boo leen gisee lu dul noonu, na ngeen ko dindi léegi léegi ci seen loxo. Soo leen mënul, ngeen dindi ko ci seen làmmiñ. Soo leen ca tëlee nag, li gën a ñàkk solo ci daraja ci maqaama boobu mooy ngeen metteelu ko ci seen xol. Te fi mu nekk nii boo jógoon léegi gis lu neexut Yàlla nga bëgg koo dindi ci sa loxo, noonu lislaam yi nga xam ne ay doomam la ñooy ñëw ta jàkkaarloog yow, xeex ak yow ba pare ne la seytaane nga. Boo gisee problème boo xam ne jaaduwut ci kër gi nga dëkk sax nga bëgg koo dindi, dañ naan maslaa ko. Boo duggee ci problème bi dañ naan seytaane nga wala nangam, sa yoon newu ci. Waaye dina toll foo xam ne nii yow diñ ci bokk force. Ah, su fekkee mën a yooyu yëpp nag nga toog rek metti lu ko soxal, mais dina metti de. Te it doo ci mucc, ndax bu dee ak jubadi la mbaa la neen sa njaboot nekk ci kër gi, ci kanam tuuti nga bokk ci. Ci kër gi lañ nekk, ci réew mi lañ nekk. Kon nag ku mënta jëf na nga wax. Wax gi nag mooy jaam ñi dañoo xamut borom bi, te borom bi moo woote ci boppam ne nañ ko xam, te nit mi xel mi ko Yàlla jox xalaat na ci ba xam lu ko Yàlla xam la wut te nanguwut a xam Yàlla. Te mboolem la muy xam Yàllaa ci gën a jige. Rawatina Sénégal gii ñu nekk nag, li ëpp ci nit ñi fi nekk di yëngu ci ay tarixa, ñii nekk ay murit, ñii nekk ay tijaan, ñii nekk ay xaadir, ñii nekk ay laayeen. Ba pare ñu toog am fitu ne Yàlla duñ ko xam wala ñu koy sikki sàkka. Ñooñu lan lañ uti ci tarixa laa lay laaj. Ah, su fekkee ne xam Yàlla amul, àgg ci Yàlla amul, nit kay mën naa dem ci sariya. Te sëñ Tuubaa mu baax mi sax loolu la ñu digal: wa in lam tullaaxi muslihan fal taktafi bi ma bi nasax alay xeeru salafi.
Wa hiya nabi sariatu nabil Mustafa salaamu sallama alayhi sul wafa. Nee na boo amut muslih, muslih mooy ku yéwénal sa mbir. Saalix ak muslih. Saalix bi nag mooy wuti muslih. Saalix mooy ku sell, ku bëgg a sell boog. Muslih mooy ki mën a sellalaate. Moo tax mu ne boo amut ku sellal say mbir ba amoo ko, dëppal wëlbatiku dem ci lu yonent bi rëddën muy sariya, muy jullil, wooral, asakaal, demal Màkka soo ko mënee te rafet njort, bul wékku ci kenn. Ginnaaw kooku kat mën ngaa julli, mën ngaa woor, mën nga asaka, mën nga dem Màkka, xam nga teral nit ku baax, xam nga fonk say waajur, sëriñ daara bi sax jàngal na la ko, nga dem ci tarixa wut ci sëriñ, sëriñ boobu daf la war a jàpp yóbbu la ci Yàlla. Mooy tarbiya la, tarxiya la, tasfiya la. Tarbiya mooy yar ci ruuxu ak ci jëmm. Gis nga mag ñi ñiñ doon yar seen jëmm sax dañ ko doon yar ba mu mokk. Summi mbaxana, gis kilifa guy ñëw nga summi mbaxana, summi daal, sukk jox ko ñaari loxo. Suufe suufelu la pour Yàlla yëkkati la. Aka sa da ngay suufe suufelu pour Yàlla yëkkati la. Xoolal bakkan dafa yéeme te Sëñ Tuubaa wax na ci lu bëri bëri. Nee na góor Yàlla yi minha talaasumu hat min nafsi doona riyan min kaw ni ha saata makrin wal xiyaanaati. Min ha bokk na ci seen jikko ya talaasumu taqoo hat min nafsi toroxal bakkan doona riyan. Duñ ko def nag di ngistal de, duñ ko ngistale de, dañ koy def ngir toroxal ko. Min kaw ni ha saata makrin wal xiyaanaat, ndax nekkam nga day boromi pexe ak boromi wor, da lay wor. Boromi pexe yu màgg la ba pare workat la. Moo tax dañ la doon toroxluloo, dañ la doon yaruloo. Léegi nag yow dem nañ ba yow fi mu nekk nii nga nekk ci tarixa, boo gisee kuy sukkal nit di ko wormaal nga ne ah lii kenn waru koo defal nit. Pourtant joxe nga sa doom mu dem ci xaw ma bàngoo la xaw ma, dina summi mbaxana bu gisee kilifaam dina tóoj. Loolu respect la rek la, wàcce sa bopp la pour màggal sa kilifa. Te Cheikh Moussa waxoon nañu màggal sa kilifa lu ne xaj na ci, ah parce que am na loo leen séq. Kon tarixa bi dañ lay tarbiya, nga am comportement bu baax, yar sa jëmm ba ku la gis xam ne yow mii yar nañ la. Waaye nag ñu fóot sa ruu gi yéegu ko ci Yàlla. Ginnaaw bi ñu la defalee tarbiya, ñu defal la taxliya, yar la ba nga ne nër, ñu raxas la ba nga set wicc, ñu door a duy ci yow. Su fekkee yaruñu la, raxasuñu la, buñ duyee ci yow da ngaa yàqu di yàqe. Su fekkee yar nañ la, raxas la te defuñu ci yow dara, yow ku woote nga wuyu ko, ndax da ngaa mar te da ngaa set te amoo luñ def ci yow. Faaw nga am loo def nag. Am na ñoo xam ne ku woote ñu wuyu la parce que dañoo widdi te amuñu dara luñ def ci ñoom. Kon du woote rek wu mbooloo mi wuyu si la, déedéet. Sëriñ si fi nekk ñépp ci tarixa yi, boo xoolee taalibe yi def nañ li ñu war a def. Mooy li sëñ Daam Siise doon wax, tooli taalibe yi booyul, tooli sëriñ si moo am ay ñax. Taalibe yi joxe nañ àddiya, joxe nañ seen daraja, liñ koy waxe ñàkk nañ, ñuqi nañ, toroxlu nañ. Tool bu ñu oote ñu dem, waaye ñu tëlee na jox li amul seen kër ndey ak seen kër baay. Too xolob taalibe boo làmb da ngay nekk ci mbedd mi, ñaari taalibe yi bokk benn tariixa, ku nekk giñ ci sëriñam ne dama lay nangam, kooku toolam amul ñax. Bu fekkente ne kay toolam amul ñax, sëriñ bi defar nañ ko, buñ ko mbéjee day gees, du geesu sax. Waaw, da koy jéggal. Kon nga gis ne taalibe yi ñu ngi def seen warteef, sëriñ si ñoo defut seen warteef. Sëriñ bu àndeek taalibe, taalibe bi dem ci kër sëriñ bi man fa lu mënut ci baayam, dafa war a jële ci sëriñ boobu lu amut kër ndeyam ak kër baayam. Waaye taalibe yi nag eseg nañ, ndax dañoo dem ba lekk ak naan moo leen yóbbu ci kër sëriñ si. Màggal yi neex na, waaye buñ demee kër sëñ ba dara du fa jeex. Pomme yi, orange yi, banaana yi, nangam. Sa jëmm duy nga ko ba mu fees, ba booy ñibbisi am problème, waaye nag sa ruux ba léegi moom dafa xiif. Berndeel nañ jëmm ji, waaye berndeeluñ ruu gi. Te jëmm ji moom ak sa ci mala gi la sax, day dundal bakkan bi, saa yu reggee rek bakkan bi xontu, mu galfan nekk ci lu koy dundal. Waaye nag li nga xam ne alamul malaaka la jógee, Akasa muy ruux gi nga xam ne dafa laal ci malaayika gi, kooku lekkut ceeb yi, lekkut ndox yi, naanu ndox yi, kooku leeru Yàlla lay dunde. Li doon dundal malaaka yi moo koy dundal, tudd Yàlla ak sellal ko. Te tudd Yàlla sax ndaw ñi ñemeetuñ ko, tudd seen moroom moo leen gënal tudd Yàlla. Ay topp kaa la ñuy def, nekk ci yu ñàkk fayda yoo xam ne amulu leen njariñ, ñu di ca jël ay bàkkaar di diwoo di gën a suufe. Waa ji sax mën naa nekk ab kàccoor nga mujj yéege ko yow, lam aman lépp nga rabaske ko yow jël yóbbu mu set moom. Tudd Yàlla gën loolu. Xoola baatu laa ilaha illallah ni mu gàtte te gën te gënal Yàlla, nga xam ne ku raw ca nga rawe. Nit yor ko ci koñ di ko oote, bu wootee sax pour nga ñëw problème la, fu ne nga bëgg ko fa dëkkale. Te wóor na la démb fii la nekkoon ci koñ bi nekk nit ki, tey mu nekk nam nekkoon ba pare amaat beneen comportement, am beneen jikko. Kon li ko def lii lan la? Mooy dafa am sëriñ bu mat. Dañoo wax ne wàll yu day wàlle, wàll yu day wàlle. Sëriñ bi boo nekk taxaw ak moom balaa ren di déwén, moom mu wàll la ay jikko, tëbb la xaal boo xam ne soo delluwaatee ñu gis ci yow loo xam ne xam nañ ni lii defuñu ko ci yow, te loolu dëgg lay doon ak njub. Waaye su fekkee sëriñ bi da ngay am sa passeport ñaanal dem woon ko mu ñaanal la nga tukki, nga ne sama sëriñ bee fi man, loolu saltige yi mën nañ ko. Sëriñ ak taalibe séquñu tàllal mu ñaanal la. Gis nga taalibe bi gën a ñàkk xel mooy ki dem ci sëriñ bi jox koy loxo naan ko ñaanal ma. Yow defal li neex Yàlla rek. Sëriñ bi moom feek yaa ngi ci lim la joxoon ba pare di ko dund ci dëgg ak njub, bàyyi yàq, bàyyi fa, bàyyi tooñ, respecté sa bopp ba kenn du la gis di xeeb sa sëriñ, xolam di sedd, yow yaa ngi am ñaanu sëñ bi. Waaye lu la neex mel, lu la neex wax, fuñ toll di xas sa sëriñ ba pare nga bëgg foo tourné nag kandal naan sëñ bi ñaanal la, lu mu lay ñaanal dafa moom li muy ñaan. Yow kay da ngay war a fexee ñàkk. Comme sëñ bi dafa yor andi am ngir la, demal giiroo rek ñàkk yóbbu. Ku ñaan ñàkk kay boo jëndee am. Kon nag lii lu ñu war a waxtaane la. Jàmm lu tumuranke la, te jàmm mooy jaamu Yàlla. Te ni ma koy waxaan ca njëlbeen ga, nit ñi jaamu Yàlla gii ñuy def ci biti, nit ñaa ngi koy def mais jàmm amagul. Loolu moom ku nekk xam na ko. Kon ndekete li Yàlla soxla mooy ku ko xam-xam gu wér, jaamu ko ci tawhiid. Bu ko defee nag biti bi la nga ci man nga joxe ko kéemtalaay kàttan comme ni ko yonent bi digalee. Ndax loolu la sëriñ bi wax kat, wa man li fiqi wa tasawufin jamaha fa huwa la si xuqalahu an yutabaa. Képp koo xam ne boole nga xam-xamu fiq ak tasawuf, yaa yeyoo topp, mooy ki mat. Doxe benn tànk day man nga cee dem fa nga jëm de, waaye doxe ñaari tànk ko gën a noppale, te ku dërale it doo dem. Kon nag doxe ñaari tànk moo gën a noppale, te ci ngay amee équilibre, ci ngay dale, te loolu lu yomb la, jafewul. Bakkan nag mooy ki nga xam ne mooy taayal rek, bëgg lu yomb, comme nuñ ko waxee ci boo koy tarbiya. Lépp loo xam ne nii ak saa jël nga ko ne danga ko koy teg, mu ne ko boo ma tegee lii damay dee la lay wax, boo ragalee doog ko teg. Waaye wallahi soo ko tegee mu attan ko ba bu subaa mën nga cee dolli dara, waaye boo ragalee doog ko teg mukk. Wallahi boo ragalee doog ko teg, waaye boo ko tegee bu subaa mu man leneen lu loolu. Te bakkan dafa yéeme, te dafa nekk noonu nit, te Yàlla boole ñoo ak moom. Te rey giñ koy rey maqaama la rek, mais chaque jour mi ngi dund. Waxin la rek naan rey naa sama bakkan ak yooyu, waaye rey gi moo dul jeex. Te dafa kàccoor, dafa gaaw a weddi. Gis nga ni ñu ko Yàlla waxee ci alxuraan, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Waaye nag xad aflaha man dasaka wa xad xaaba man dasaaha. Bu ko neexee mu baax, bu ko neexee mu kàccoor. Waaye texe na ki sellal bakkanam, waaye perte na ki nga xam ne dafa gàcceel bakkanam. Te yu bëri yuy indi ñàkk jàmm bakkan kese la. Nit ñi mën a gune génn ci bakkan bay wax waxu saytaane. Seen bakkan képp moo leen tënk. Lépp lu mu bëgg ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Boo leen digal xaalis léegi, toroxaloo leen nit ñu toroxal ko. Te bu subaa ñooy dem Màkka wala ñu dem ci kër diine ya. Kon defaru amagut. Kilifa mënta ñàkk, weddi wuñ sëriñ, waaye sëriñ dafa am lu ci Sëriñ Touba wax, wirdi dafa am lu ci Sëriñ Touba wax, te doy nañu sëkk. Te buñ ko waxee waxaale wax nañ tariixa yépp. Ndax kullu wàlliyin suuta sabbusin bi sayli man arsalahu al aqul ahad, loolu la Touba wax, te moom laa gëm de man.
Kullu wàlliyun, bépp wàlliyu suuta sab sin borom ak jafndu la bi sayli man ci mbincam ka nga xam ne arsalahoo yónni na ko alxaq Yàlla muy dëgg ahad tey kenn. Kon ñoom ñëpp ci mbincum yonent bi lañ jàppandu. Ku ko bàyyi doo dem fuu ke kenn du ko romb. Kon boo waxee kenn wax nga ñëpp. Moom nag li mu wax dafa leer, dafa leer naññ. Wutil sëriñ, sëriñ nag nee na ñaar la ba ñett: Seexul muallim, seexu tarbiya ak seexu tarxiya. Seexul muallim mooy ki lay jàngal araf. Ñooñu moom seen daara yaa ngi dox. Tari Alxuraan tey la gën a gaaw, tey la gën a yomb, tey la gën a bari. Foo dem gis fa ku mokkal. Sëriñu tarbiya yi ñu ngi doxal, ñu ngi yar tool yeeg kër sëriñ yeeg ñëpp fees naa ki nit. Waaye pour ñu tarxiya la yéege la ci Yàlla dafa jafe. Loolu moom manqué fi mu ne. Cheikh Moussa nag loolu la am. Daf la mën a tarxiya ba nga yéeg ci Yàlla ba dootoo gis lu dul Yàlla, dootoo dégg lu dul Yàlla, dootoo xam lu dul Yàlla, dootoo wax lu dul Yàlla. Bu ko defee nag coow li bari ba nit ñi naan la kii daal Yàlla rek lay wax ba indi fi Yàlla Yàlla. Waaye ñaari Yàlla amut, mooy liñ ko faral di waxee ñaari bawal amut te dañ naan bawal bawal. Ah, ñaari bawal daa am, ñaari saalum amut ñu naan saalum saalum. Kon buñ nee Yàlla Yàlla ñoom ñu ko wax xanaa kay ñoom la, mais benn Yàlla am. Yàlla ku ne xam na ne waahidul qahaar la, kenn la, moo not lépp. Nekk gi mu fi nekk nag moo jaaxal nit ñi. Yàlla amut, dafa nekk. Lu am dañ koo amal, lu am Yàllaa ko amal te daf koy amal di ko ñàkk amal. Saa yu ko amalee ba mu soob ko mu delloo ko ci nekkam gi, ba mu soob ko mu amalaat ko. Waaye li nekk moom ak koo mën a doon dañ laa amal. Te bisa ngi ñëw ki la nekk ki la amalan mu soppi la toxal la. Yonent bi mucc ci, sëñ Tuubaa ak Seex Tijaan ak man ak keneen kenn du ci mucc. Koo dégg ñu ne gane na bis sàngam àdduna ane sàngam da koy génn. Yàlla doo ko déggal loolu. Kooku nag moo woote ci boppam te kenn mënu faa dem te jaaroo ci yonent bi. Waaye li ñu rey mooy yonent bi lañ faat. Nu ñuy demeeti te ñuy woote woo yonent bi ñoom faat nee nañ sax yonent bi faatu na. Fii la ñuy jógee di ko fekki naan borom rawdatu or baak nangam. Daraja ji ñuy am bañ di ko takkal or lañ war a xam, parce que kenn du jënd or di ko takkal keneen ku dul nit. Lu tax ñu tabaxal ko ba pare def fa or? Loolu kenn ku ne da nga koo war ci sa bopp. Nga yëg ne li sëñ Touba waxoon démb la ko wax fii ci Sénégal, li Cheikh Tidiane waxoon démb la ko wax fii ci Sénégal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiril haqq bil haqq wala haadi ila siratikal mustaqim. Moo ma gindi googu laa bëgg a indi nag, moo ma gindi teg ma ci siratal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari al hasim. Nga dayoo boobu sëñ Touba ne dalaan yàllaahu ala Muhammadin waxaadali Muhammad lii samat. Ndax borom barrière or ba la gis ni ci jëmm mu womat ko ba yóbbu ko ci Yàlla. Kon Muhammad mu ngi fi, Rasulullah mu ngi fi. Te Rasulullah duñ ko fekk ci barrière ba, duñ ko fekk ci garab, duñ ko fekk ci xar, ci nit lañ koy fekk. Xaadimu Rasulullah suñu mënta jox li Rasulullah doon joxe, te ku ne xam na ne sëñ Touba joxe na li Rasulullah doon joxe. Ah, fii la murid yi toogan démb naan duñu dugg luy xuus cim ndox, du ñuy dugg luy naaw jëm kay kaw, otoraay Touba lay jëm bëri saqaaya géejug texe gi. Luñ doon wuti Màkka, lan lañ fa doon wuti? Yonent weddiwuñ dem Màkka de, ab ponk la bu dëgër ci lislaam, nit ñaa ngi koy def, nañu dem. Waaw, waaye nag la nga fa doon uti yaa ngi ko ba fii, Yàlla nga fay uti te Yàlla yeesul Sénégal. Dem fee andi ay jàllaa bi, changé sa comportement, di sol say mbaxana, jëmm ji rek nga soppi de, waaye sa jikko soppeekuwul. Lii soppi sa jikko moom mi ngi fii ci tarixa yi. Bu dee ànd ak kilifa gu mat kilifa, léegi mu leeralal la lépp. Waaw, soppi nga tur waaye soppi woo jikko. Kon aj Màkka farata la, nit ñi di ko def, waaye lan laaji woon ndax jot nañ ci, loolu laa bëgg a wax. Loolee nag la murid yi jotan dem bay léebu ñi ñuy aji Màkka. Te sëñ Tuubaa ne kataballaahu tabaaraka wa taala ana baytalaahil aram tarfaul malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma aminul wahyu. Dem bana ajoo ileya alkaabatu nusibat al baytu wa saahibu indi wa mahoymat. Néegub Yàlla bu kawee ba màgg ba buddi nañ ma ko andil ma ko fii ci Touba, ànd ak Rasulullahi ak la fa doon tekki mbóot ma. Dem ba naan aj leen ci man, man sëñ Touba, kaaba gaa ngi ci man, néeg baag borom néeg baa ngi ci man, waaye nëbb nañ ko gumba. Loolu du nit ñaa ngi koy jàng.
Kon ndax Kaaba ga moom ay tabax la? Kaaba ga fondement ba fan lañ ko jëlee plan bi? Jàkka ji plan bi fan lañ ko jëlee? Loolu mat a xam. Loolu boo ko yëgee sa bopp xam ne Yàlla mi ne la maa la gën a jige sa bu mu xol. Ah, ba pare kenn du ne maçon ko tabax, jëmmi doomu aadama yi ban maçon naan maa koy tabax? Ko ko tabaxal boppam. Ak sa kon nit ki day delluwaat, waaye balaa delluwaat am kilifa comme ni mu ko waxee. Waaye ñi fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk ñi ci ëpp am nañ sëriñ, waaye sëriñ bi nag moo woote wut de, dañ ko wuy rek. Sëñ Touba moo woote woon, Cheikh Ahmad Tidiane dafa woote, Cheikh Ibrahima Niass mii dafa woote, ndax Tidiane la, ci biir yoonu Tidiane la taal faydu woote fi bañ naan ñaseen, te ñam woo da leen a tarbi yóbbu leen ci Yàlla. Loolu ko dal moo dal Cheikh Moussa, dafa feeñ ci tarixa murit, baayam di seexum sëñ Touba, mu sóobu yoonu tasawuf ànd ceeg waajuram ginnaaw bi mu noppee gis sëñ Touba ba xëy ne àgg naa ci Yàlla ba àgg man cee àggale jaam, jàpp naa ci mbincam sëñ Touba ba àgg ci Yàlla te mën cee àggale jaam. Ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp ma yóbbu la ci Yàlla ba ma yëg ko, ba nga yëg ko. Ne wax yoonu murit waxuma maa ko sos, waaye dinaa ko yeesal bañ yaakaar ne maa ko sos, ndax téeméeri lu ma am téeméeri at lu nekk mata yeesal. Te nee na yeesal nag dafa nuroog yàq. Lu ñu tabax ba mu ràpp, boo dikkee di ko toj, di ko toj pour defaraat ko, ku la fa fekk danaan da nga yàq. Waaye boo demee ba finition ba ñëw, ku fa romboon xam ne da nga doon defar. Looloo tax nag ñu jaaxal ñi nga xam ne ay murit lañ ci tarixa bi, bañ naan kii lan la oote, waaye Cheikh Moussa dafa oote faydu bëbbëg may la am di ci màng jaam ñi ci benn baat muy laa ilaaha illallah, di leen yóbbu ci Yàlla. Waaye ñi ci des nag dañ leen a wuy, waaye woote wuñu, wooteeb jàmbur lañ toogee. Loolee nag bokk na ci li nga xam ne moo waral coow li, parce que ñàkk jàmm ki sax day daal di ñëw, parce que su fekkee da ngaa noot nit ñi pour jariñoo leen, kee ñëw pour libérer nit ñi delloo leen ci seen borom, nga contre ko, fi mu nekk lu ne lañ ñu yegg, loolu ñàkk jàmm lay indi. Waaye su fekkoon ne taalibe bi yóbbu ci Yàlla nga bëgg, gis nga ku ko yóbbu ci Yàlla, santal Yàlla, te loolu la sëñ Tuubaa wax.